Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi ñëw ak yéen ci programme bi nga xamante ni dañoo ne woon dañ ciy waxtaanee saxaabaam yooyu nga xamante ni ñoom ñoo àndoon ak moom ba liggéeyam réussite, donte ne Yàlla moo ko garantil, waaye loo gis am na sabab. Ñu am tawfiqu tey choisir ki nga xamante ni moom mooy Sayidatuna Xadijatul Kubra, mooy soxnaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamante ni dinañ ñëw ci fin bi ci ay ngëneelam ak lan la ñu war a mën a jëlee ci moom. Sayyidatuna Xadija moo ngi gane àdduna 68 ans njëkk gàddaay gi, njëkk Yonent bi di gàddaay. Kon ça veut dire que ba Yàlla di yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mu ngi amoon 58 ans. Ñu bàyyi xel ne Sayyidatuna Xadija radiyallahu anha moo magee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 15 at. Ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jël, boobu fekk Yonent bi moo ngi am 25 at, moom moo ngi amoon 40 at. Moo ngi ganee àdduna ci biir Màkka, fa la màggee, fa la defee léppam, ci diggante ñaari waajur. Kenn ki moo ngi tudd Xuwaylid, keneen ki moo ngi tudd Fatima. Ñii ñoo meññ Sayyidatuna Xadija. Mu nekkoon jigéen boo xamante ni tamit ku góor-góorlu la woon ba amal boppam richesse boo xamante ni Màkka ci boppam, ndawu Màkka yi ñu ci gën a bëri ci moom lañ doon liggéeyee. Ba loolu moo nekkoon sax alaaka bi dox digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ginnaaw gi mu seetlu ko, gis mbaax ci moom, mu labatal ko boppam, moom Sayyidatuna Xadija. Kon jigéen bu gisee lu baax, bu gisee ku baax, am na droit sàkkul ko boppam, comme ni ko Sayyidatuna Xadija radiyallahu anha defee. Kon Sayyidatuna Xadija, nañu xam ne moo nekkoon bras droit wu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom moo nekkoon wéeruwaayu Yonent bi. Ba wax yu bi sax wàccee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba Yonent bi jaaxle, Sayyidatuna Xadija moo ko ne: "Yow, bul tiit, bul ragal, Yàlla du la doya dal, ndax da ngay jokk mbokk te da ngay fàggu lu fi nekkut, da ngay yenu lépp luy jafe-jafe, dégg nga, da ngay suturaal nit." Tuddal ko ay jikko yu nekk ci moom, ñu xamee ci ne jikko yooyu noonu ku mu nekk ci moom du musa doyadi. Waaye moom mooy jigéen bi njëkk a gëm Yàlla ci kaw suuf ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sax mën nga ne moom mooy ki njëkk a gëm Yàlla ala itlaq, muy ci góor ñi, muy ci jigéen ñi. Bokk na ci ay ngëneelam mooy moom mooy soxna si njëkk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi takkul beneen soxna ci kawam ba keroog muy génn àdduna. Waaye tamit Yàlla dafa wërsëgale Yonent bi mbëggeelam. Yonent bi moo ko doon wax ne: "Man, Yàlla dafa maa wërsëgalee mbëggeelu Xadija." Bokk na ci ay ngëneelam, Jibril dafa doon ñëw di wax naan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naan ko: "Yàlla moo ngi nuyu Sayyidatuna Xadija." Bokk na ba tey ci ngëneelam mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moom mooy sangu jigéenu aljanna, comme ni mu ko waxee ci Fatima, ni mu ko waxee ci Mariam, ni mu ko waxee ci Asiya. Kon ñeent ñi ñoom ñooy sangu jigéenu aljanna. Moo ngi génn àdduna ci at bi ñuy wax aamul xuzn. Li tax ñu tuddee ko aamul xuzn, aamul xuzn mooy année tristesse, année de la tristesse. Lan moo tax? Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ci perte ci jamono boobu ak jamono bi ni mu taree woon ci moom. Abu Talib di bàyyi tëxam, di bàyyu Seydina Ali ibn Abi Talib, ci la génn àdduna. Am na boroom xam-xam ñu ne 3 fan après ci la Xadija génn àdduna, am na ñu ne 2 weer, am na yeneen wax, waaye ci benn at bi la. Jafe-jafe yi ngay dégg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu naan la wax ne doon na toog weer cin du tàkk ci këram yépp, jamono boobu la. Parce que ba Sayyidatuna Xadija génne àdduna, Abu Talib génn àdduna, ci la ñu embargo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, affaire bi tar ci moom lool ba tax mu gàddaay. Kon kii mooy Sayyidatuna Xadija ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa jëloon léppam jox ko Yonent bi. Moo tax ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee, waa Màkka dañ doon wax: "Xadija kenn gënu kaa dof, démb rek moo gënoon a riche, tey moo gënoon a pauvre, ndax jël na alalam yëpp jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam." Waaye Yonent bi tamit sallallahu alayhi wa sallam ci gore dafa doon wax ne: "Téyel sa alal, yow jox ma rek loo xamante ni ci laay mën a demee ci xaaru Xiraa, mooy ci xuntu ba ma mun faa jaamu Yàlla, soxlawuma leneen ci alal." Radiyallahu anha wa sallallahu alayhi wa sallam. Kon ba muy génn àdduna, moom Sayyidatuna Xadija moo ngi am 65 at, 65 ans. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ngi génnee 63 ans, ni ngeen ko xamee, mais Xadija ba muy génn àdduna moo ngi am 63 ans, 65 ans. Nañu xam ne tamit doomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp Xadija moo leen jur ba mu des kenn, muy Ibrahim. Nii la ñu toftalantee: moom moo jur Zeynab, moom moo jur Ruqiya, moom moo jur Umm Kulsum, moom moo jur Fatimatu Zahra, waaye moom moo jur Qasim, moo jur Abdallah. Ñii ñëpp moo ngi leen amee ci keppaaru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xam ne ba tey jii ñoo ngi julli ci ñoom, di julli ci ay doomam, lépp moo ngi ko amee ci mbaaxam. Kon li ñu mën a jëlee ci ay moom ci ay leçon bëri na lool, waaye bëgg borom këram ak jox ko léppam mooy première.